Ñi ngi woote ku génn taal, xale yi bañ nan, xale yi bañ nan ba tëdd ci suuf. Kenn dootul génn di xeex.
Votre temps de parole est terminé. Votre temps de parole est terminé.
Salut. Mame Mbaye Niang, yëngal nga réew mi, rëkk gi nga rëkk sa moromu góor ñi.
Ismaïla Diallo a la parole. Malick Fall se prépare.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le ministre des Finances, donc parlant du tourisme, par rapport au tourisme religieux bi nga xam ne yëkkati nañ ko fii, man bëggoon naa aussi tamit, comme que da nga am budget vert, nga xalaat am budget culte, parce que Yàlla jagleel nañu ko, Yàlla moo ñu ko defal que ñu dañu am ay pàcc-pàcc ci wàllu l'islam, ci wàllu religion, que ne foo dem ci Sénégal, diggante Touba, Tivaouane, Thiénaba, Kaolack, da ngay gis ne ak chaque fois dañuy organiser loo xam ne ci wàllu religion la. Bëggoon naa vraiment ñu xool nu ñu leen di xaymale seen événement yooyu pour que ñu koy mun a porter. Moo gën ñu bàyyi ba le jour ji ñu dajale ay mallette yoo xam ne pour moytu sax pilotage à vue lay doon, gàddu ko di ko fa yóbbu. Ñu wutal leen seen budget à part, mu nekk leen loo xam ne dañuy xam ne Sénégalais yi ñoo ko voté fii à l'Assemblée nationale, xaymaal ko ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jagleel li wàllu religion. Et loolu dafay coïncider ak modernisation des sites religieux. Donc man damay plaider pour le département de Guinguinéo, parce que diwaan bu mel ni Bousra, je pense que war nañ ko accompagner. Diwaan bu mel ni aussi tamit Ngathie Fall, war nañ ko mën a accompagner, ak vraiment ca Mako de Bar waa Saare ni. Damay ñëw dolli la ci lu ñuy wax tourisme médical, surtout boo jëlee région bu mel ni Kaolack, nga xam ne pays frontaliers yi dañu nekk ci wetam, dinañ mun a capter ñu nekk. Bu fekkee ne créé nañ ce qu'on appelle des CHU, mooy maanaam ay centre hospitalier universitaire, dina déjà di nga mën a am les étudiants yi nekk ci sous-région bi, Gambie, Guinée et consorts, Mali, mais également di nga mën a capter ñi nga xam ne dañoo bëgg faju. Bu fekkee ne def nga ay hôpital yu baax yoo xam ne nit ñi dinañ mën a bàyyi seen dëkk yi di ñëw, dinañ ci mën a capter lu bare bare sur le tourisme médical. Donc loolu aussi tamit, monsieur le ministre des Finances, dama la koy baaxee. Et par ricochet, le syndicat autonome des contractuels des établissements de santé, ñoom am na benn fonds bu ñu leen alloué woon depuis 2022 comme prime de logement bu toll ci 8 milliards 148 320 mille. Wax dëgg Yàlla, ministre des Finances bi fi nekkoon moo ko signé woon, te yow boobu yaa ngi nekkoon directeur du budget. Ñoom ñoo ngi koy laaj boobu tey di ci topp. Wax dëgg Yàlla, akki la da ngeen leen war a fexe ngeen jox leen ko. Bu weesoo loolu, moo wax ne Sonko, il gagne toujours. Sonko, il gagne toujours. Vous avez tout essayé, def ngeen lu ngeen mën, mais boobu tey mu leen ko abaat. Ngeen attaqué ko, il gagne le haut du pavé. Il attaque, il gagne le haut du pavé. Loolu la Yàlla dogal ci moom. Ku bañ Sonko da ngay sonn, ku bëgg a yàq Sonko yaay yàqu. Koo ko wër, ku bëgg a yàq Sonko da ngay yàqu. Bu ku wax ci Sonko loo xam ne waroo ko wax, da ngay suulu, ñu fàtte la. Moo tax damay woo Sénégalais yi ne leen nag dañ doon woote parrainage, waaye parrainage bi wër bi ñëw na. Kon ñun ñëpp ñu ngi woo les patriotes ñu préparé wu. Maa ngi woo waa Guinguinéo ñu taxaw temm ci parrainage yi. Maa ngi woo waa Kaolack ñu taxaw temm ci parrainage yi. Merci beaucoup.
Adama Boukounta Thior a la parole. Malick Fall se prépare.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu président, di nuyu honorable député yi ñu fi bokkal béréb bi, di jël nuyu bi di nuyu monsieur le ministre, di nuyu monsieur le ministre Amadou Ba, di ministre, di nuyu tam ministre si bon Moustapha Ba. Tey boo gisee ma ñëw jël kàddu pour wax, ñaari point la woon. Bu ci njëkk rek mooy sant bu baax, di gërëm monsieur ministre Moustapha Ba, ndax bu fekkee ñun dama waxoon président de la République ne ko Diourbel région bi toll na amul hôtel, waxtaan ceeg moom mu jàpp leen ci bool ñoom Malick Gueye. Presque 2 ans presque affaire bi eggul. Vraiment ma waxtaan ci ak moom, mu am ci yéene, def ci pas-pas ba tey bu ma liiree sax ñu yaakaar ni dina pare année bi. Gannaaw Yàlla bu am ne moom mi da cee jàpp. Te man nag damay wax nag, nit bu la defee lu baax nga wax ko, wax ko fa nga ko war a wax, dara new te mën nañoo sonal traîner ñu, mais ba mu ko wax aussitôt mu def leen ci war def yëpp. Ba je pense bien que li nga wax Yàlla mën na def fii ba fin d'année war nañ ko mën a tëji. Kon yooyu kàddu dinaa ko jël, monsieur le ministre, sant la, gërëm la ci turu waa Njaareem yëpp, ndax ñoo ma jiital jox ma seen kàddu. Kon soo ma jàpp ci meloon sagal nga ma, kon sagal nga waa Diourbel, Yàlla na la Yàlla taxaw sagal. Kon loolu waroon naa la ko wax. Beneen bi aussi mooy ministre, monsieur le ministre, man damaa jàpp ni ñun Sénégal war nañu war a mën a xalaat bu baax.